Doon intervenir ci li ñu doon waxtaanee sànq, di joxe seen avis ci Sen TV l'officiel ak YouTube bi. Fu mu nekk mi ngi marché. Maa ngi matinal ak ñoom ci suuf, yéen a ngi matinal. Loo leen commenté, ñoom ñu commenté lu ko raw. Ñoom matinal bi, ñoom fii, loo leen commenté ci kaw, ñoom ñu commenté ko ci suuf. Madame la maire Astou Gueye bu Rufisque Ouest, ma koy nuyu baax. Samedi lañ doon def suñu conseil municipal. Waaw, mu jëm ko sonal, sama yaram neexul woon, demoon naa, mais bon, mu xam nga ça, il faut mu dugg ci bureau, perturbé ko. Madame la maire, ñu koy nuyu baax, muy def liggéey bu am solo sa Tëngéej. Cheikh Ahmed Tidiane Niane également, ma koy nuyu, sama xarit bi, sama sëriñ bi, sunu waa ji neex a fekk, am du Clédor Sall bu maître Aïssata Tall Sall, ñoom suñu inconditionnel.
Jibi Dieng amee sama ancien collègue la kooku, Jibi Dieng, oui, sama xarit Jibi Dieng waaye.
Syndicat keroog dama fa romb.
Kër Waalo Waalo.
Waaw, dama fa romb rek.
Préciser nag, foofu ay waalo waalo rek fa dëkk.
Waaw, mooy Fatou Bintou Niang ak
ñoom Ousmane Diop ak ñoom ñëpp foofu ko ñu waalo waalo la.
Foofu la, dama fa romb ndeysaan rek, mais maa ngi sol sa, maa ngi doon dawal nii, mais ñu arrêté ma.
Arrêté la.
Ma ne loolu ma xàmmee, ñu ne moo yow, man ak sama jëkkër matinal dañuy yow. Wala non.
Matinal Sénégal
la ba sa yaram dafay daw, macha Allah.
Matinal bi rombal rek.
Nuyu bu baax a baax.
Mais da ngay tax ma siyaare maam Ousmane Diop. Waalo waalo bu mag bi moo doon jiite foofu, xam nga. Ñoom famille Diop boobu ñoo yàgg a jiite jumaa Pikine bi. Waaw, maam Ousmane Diop génn àdduna ay 3 at ci ginnaaw. Yàlla na ko Yàlla xare.
Ñu leen nuyu di leen ziar.
Waaye imam Youssoufa Sarr Géejawaay.
Waaw,
Yal na ko Yàlla yërëm moom, ndeysaan. Waaw, dafa Waaw, imam Youssoufa Sarr moom ñëpp a ko xam moom daanaka ci taxaw askan weeg ñoom seen, surtout ci mbirum courant beeg ñoom seen.
Imam de Géejawaay. Jafe-jafe yu njëkk
Waaw, démb daal la
Ràññee woon nañ ko ci lool.
Liggéey, waaw, jàmbaar la woon nag imam Youssoufa Sarr. Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko ci àjjana yi gën a kaw.
Complet.
Jërëjëf, ñu koy jaale ñëpp nag, parce que imam Youssouf Sarr bu Sénégal.
Bu Sénégal.
Ak combat yi porté. Waaw, muy la am solo. Nuyul ma baax mu Ndiaye Cissé.
Ah oui, dëgg la, grand
ONG 3D, sama mbokkum Tëngéej bi.
Dëgg la, grand baax.
Ñu yëg ci kaw tribune yéenekaay, fekk fa coowal borom ñaari tur yi ak nag taxawaay procureur Saliou Dicko. Laaj bi daal di samp: ndax ñi nga xam ne jot nañu leen bàyyi ba noppi, ndax dañ leen di dem jëliwaat, yóbbuwaat leen ca kaso ba? Ak taxawaayu procureur, appel bi mu def, laaj boobu la yéenekaay groupe des médias daal di samp: va-t-on réarrêter les présumés homosexuels blanchis par le juge? Ndax les concernés vont-ils retourner en prison? Mooy laaj bi, ndax dañ leen di delloo sa kaso ba, xaarandi décision bu cour d'appel bi, wala dañ leen di bàyyi ci seen liberté provisoire ci à la demande de leurs avocats, sàkkute fukk seen avocat? Laaj bi samp na, ndax nag li ñuy njort li wala li ñuy ragal moo di ngeen téye ñoo xam ne innocent lañ, wala ngeen bàyyi ñoo xam ne mënees nañu jàpp ne li leen di topp, en tout cas ñoom ñoo ko def. Laaj baa ngoog samp na, tribune yéen kaay def na ci ak taxaw seetlu. Waaw, moom bu ñu ko mayee rek.
Di ko de. Est-ce que ñenn ñi demuñu seen yoon?
Ah.
Non
lii noonu du am. Ñuy nuyu baax madame Diko, sunu xarit. Waaw, sunu xarit madame Diko. Tribune yéen kaay daal di ñëw ci Assemblée nationale bi ñu doon waxtaanee sans contrôle des fonds spéciaux, maanaam yenn kees yi nga xam ne dañ koy jox suñu kilifa yi, koppar la boo xam ne mënees nañu ko jëfandikoo. La majorité parlementaire accusée d'opportunisme. Ndax nag buñ la ñoom dañoo jàpp ne est-ce que ñi nekk ñu di jël mbir yi taillé ko sur mesure, maanaam fi leen intéressé rek la ñuy jubali, daal di gëmm ci la nga xam ne askan wi mi intéressé leen, parce que ñu ngi ko doon waxtaanee sànq, am na ay dossiers yu gën a taxaw yoo xam ne mënoon nañu fa jublu lijjanti ko, moo gën ñuy lijjanti kees yoo xam ne nii daanaka romb na leen ba noppi. Waaw.
Ci ay caaxaan nañ ne.
Ah.
Ousmane Sonko ak gàngooram. Ba mbirum ASER bi amee.
Waaw.
Pape Djibril Fall dafa demandé ñu mettre en place une commission d'enquête parlementaire. Ñu football ko fële.
Ñu rejeté ko.
Tontu wuñ ko, waxuñu ci. Thierno Alassane Sall dellu si waat ci loolu, lijjanti wuñu loolu.
Lijjanti ñu, waxuñu.
Pour wan leen ne ca la ñu nekk nii, lii ñuy def nii ñoru leen de, lii nii nii c'est du sabotage.
Ñun daal Li ñu bëgg a def ñu ngi koy def.
dañuy saboter képp. Liñ ciy woote nii lépp dara ñoru leen ci. C'est pour wane indi fi problème, pour dem ay mise en accusation, ñëw indil ñu ay mbirum ay nan la tuddati sax, motion de censure, pour indi fi ay problème képp, amul lenn te toogal seetaan.
Buñ desee tribune yéenekaay ak nag li nga xam ne moom mooy la ñuy liggéey sa Assemblée nationale tey jii, Moundiaye Cissé, président bu l'ONG 3D, nee na les milliards du projet controversé, donc un étudiant, un ordinateur mérite plus qu'une commission d'enquête parlementaire. Koppar la wala dossier la boo nga xam ne ni waruñu yem rek ci commission d'enquête parlementaire.
Mais dëgg la wax.
Waaw, Moundiaye Cissé loolu la xam ne.
Dossier la boo xam ne war nañ ko gën a jël au sérieux que ni ñu ko bëgg a cofee nii rek, wala ni ñu si bëggee taxawee nii, maanaam am ñooy ciblé ñoom seen. En tout cas moom dafa jàpp ne dossier bii mérite na plus qu'une commission d'enquête parlementaire. ONG Jamra nag, ñoom coowal borom ñaar tuur yi boucler nañu seen action, seen combat bi nga xam ne dañ moom lañ doon mëne ba noppi. Nee nañu bàyyi justice def li nga xam ne moom mooy liggéeyam. Élection locale 2027, Maguette Sène da mi ngi ci yoonam. Moom Maguette Sène ak ñamu àndal daal dinañuy taxawal lii di woowee ànd liggéey gox yi ba moppi it woote troisième voie.
Ku mat a bàyyi xel la de, parce que ba Ousmane di rafle, moom rek ko tëwoon, moo ko të Malicounda ak li ko wër.
Zone am moom moo
Te nii il gagne du terrain ak li ko topp ci maire ak président de conseil départemental ak ay association. Attention, loolu moom mooy màggi pour doon leneen li ñuy wax nii opposition bi, bàyyi leen ko xel de.
Waaw, ni Maguette Sène rafle foofu, nu mu téye waa Pastef, Astou Gueye noonu la téwee waa Pastef te Tëngéej. Moom rek moo mucc. Pastef fépp la ñu raafale sëf sama commune jaare te gëm sa bopp la ñu demee woon ak Aline Fall Mar.
Te Gossas dañ ko perte, moo Maguette Sène ñoo àndoon.
Si si.
Ñu rek ñoo fa sam.
Gagné le département de Gossas.
Oui, département bi la gagné, député Adama Diallo.
Jamono joojee ci Tribune yéen kaay, Mame Sey Diop sa Rufisque ba Tëngéej, daanaka nag bon njiital mouvement Espoir Rufisque, moom it dafa samp nëndëm sa Rufisque Nord. Moom it ci boppam nee na 50 ndaw la jël, ay góor ak ay jigéen, jàppale leen ci wàllum formation boo xam ne ni moo xam ci conduite en danger wala wàllum restauration wala ndaw ñi ci wàllum bay meex, lu mu ci manti doon, ay métiers yu nga xam ne ni ndaw ñi mënees nañu si jàppandi. Su ko defee nag chômage yi mën a wàññeeku. Moom Mame Sey Diop, madame Ndoye, en tout cas noonu la taxawee sa Tëngéej. 50 ndaw la jël, dajale leen, tàggat leen, former leen ngir xeex ñàkkum xëy mi, en tout cas sa département bu Tëngéej, rawatina sa commune am, ngir ñoom it ñu mën a am xëy, ndax loolu la mën a def en tant que ndaw, jàppale ay moroomi ndawam ngir nag ëllëg ñu bañ a bokk si ñi nga xam ne ñooy toog di tàllal loxo wala di dugg ci yi nga xam ne moom la ñu gis léegi, ndaw ñi couche yeex, yenn sinébar yeex, agression beex, fitna gi. En tout cas moom loolu la fa bëgg jële, bokk na ci combat wam, moom Mame Sey Diop, madame Ndoye, bu njiital mouvement Espoir Rufisque. Yéenekaay bi daal dina ci dikk bu baax a baax, Tribune yéenekaay. Serigne Abdoul Hamid Sy, coordonnateur bu cellule Jawiya Tijaniya, moom thème bu gàmmu gi ren ji dafay fàttali la spiritualité, sama làmmiñ bi dafa tax nag, et la raison doivent s'unir pour promouvoir le dialogue, le vivre ensemble et la paix. Yéenekaay bi foofu la génne tey jii di Enquête. Ñu jàll ci Enquête yéenekaay. Kiiraay Pastef ña nga ca guerre ba di defante ba. Donc fii réew mi toll, en tout cas ñoom ñaar ña ngay defante lu am jom diggante Kiiraay ak Pastef. Démb gis ngeen li nga xam ne moom la yéenekaay bi daal di bind, Tribune vitriol, donc le directeur de cabinet bu président Bassirou Diomaye Faye, en tout cas ñoom moom la ñu ko féetale. Traite Sonko d'imposteur, Sonko répond à ses détracteurs, il me disait yow lañ yaakaar. En tout cas mooy li kii doon wax, moom imposteur rek la woote.
Non, fii Yow la ñu yaakaar bi dana ay message yu mu doon wax ak ay nit la liirloo El Malick Ndiaye.
Dóorkat bi. Te El Malick moom mooy jottali.
Waaw, non, liirloo ko, nee na El Malick dirait comment on peut divulguer comme ça.
Maanaam ñoom Dañu doon xalamal Sonko.
Message boo xam ne ay nit ñoo ko doon jokkoo.
Waaw.
Gars yi dañ kaa xalamal quoi boobu jamono yi.
Nee na boobu Gars yi dañ ko doon xalamal.
Dañ doon xalamal Ousmane quoi.
Ah, même El Malick kon nag message yi nga paasanteex moom.
Waaw.
Mën nañ ko liirloo keneen.
Waaw.
Kon booy message ti xam leen ni ngeen di message def ci code.
Den xam loolu.
Bu fekkee yow dama la message.
Non, li nga dafa sori.
Nga jël say message aw, nga jël say message wan ko Mamadou Fofana.
Mais Mame Mbaye.
Mamadou Fofana dee yow Mamadou Fofana sa message yi nga ko envoyé.
Waaw Mame Mbaye, moo tax ma ne ñoom professeur Mary Teuw Niane itam da ngay laaj lu leen dal.
Ah.
Ousmane Sonko newul la fii waxtaan naa ak Karim Wade téléphone.
Waaw.
Li muy wax ak Karim Wade téléphone mu ciy wax. Téléphone lu dégg téléphone. Yow nga xam ko ba pare, bu fekkente ne nit dem na ba koy message kay, yow nga war a xool ne yow fi mu jaar ak Karim, est-ce que mënu fa jaar ak yow?
Doy na waar.
Moo tax ma ne yéen ay tayef la tam, benn ndab kenn du ci far ñaari yoon.
Sud Quotidien daal dina dikk section extraordinaire bu Assemblée nationale, voté juste plutôt que vite. Mbir yi na ngeen ko voté mu jaar yoon. En tout cas li askan wi di xaar, même l'initiative est bonne, fexe leen ba bu mu am benn parloo. Yéenekaay bi foofu la dikk ci Sud Quotidien. En tout cas tey jii la sa Assemblée nationale l'informé. Sonko accuse Diomaye de formater la dissolution de Pastef. Nee na fi mu nekk nii, Ousmane Sonko nee na Diomaye fi mu teg tànkam fi mu nekk nii, li mu ciblé fa mu jëm moo di tas li nga xam ne moom mooy Pastef. En tout cas ci tànk yooyu la ñu ne.
Pastef dañ ko tas.
Dañ koy tas.
Dañ ko tasoon.
Dañ ko tasoon.
Dañ ko tasoon, bu ko il faut ñu koy fàttali.
Ah, kon dañ ko dajalewaat.
Waaw, parce que lépp lu jëm ci affaire amnistie bi nee naa la jaarul yoon.
Ah.
Loolu il faut ñu fàttali la ko, ah oui.
Très bien.
Jaarul yoon. Ay affaires yi fi amoon yëpp dañu ko war a atte. Et puis boobu dañoo plainte CEDEAO, CEDEAO gën leen dóor daan leen tam.
Mu ngoog, Point Actu daal di génne ci Assemblée nationale, stratégie de débauchage, alliance démission. En tout cas fii ñu toll nii, ku si nekk yaa ngi jéem a ronki sa morom. Session bi au risque la ko tuddee moom Point Actu, ndax vice de forme bi ngeen xam ne moom ngeen doon waxtaanee sànq mën na nekk risque ah.
Mën nañ leen bàyyi ñu liggéey bañ pare, dëxëñ lépp, sànniwaat ca poubelle.
Ñu dëxëñ lépp sànni, loolu pertement la fi réew mi toll. Gannaaw ralliement yenn ci DG yi, PCA yi, benn stratégie de débauchage la ñu nemmeeku ci député yi Pastef yi, ndax nag nee nañ député yi Pastef yi am na si ñoo xam ne njort nañu kon dem nañ bu yàgg ca kiiraay.
Mais nga baal ma, dossier j'ai vu samedi la.
Waaw.
DG Ageroute bi xaw ma dafa plainte waa ji ko gannaaw ba mu ko dàqee pare.
DRH am.
Mais dossier boobu duñ ci wax. Mais bu fekkee ne Cheikh Ahmed Tidiane Thiam dafa bokk foofu, am fa lu leer lu mu wax, mais balaa ngay jël nit ki di ko dàq, mais du ñu lijjanti DG boobu lu ñuy wax am na wala amul.
Waaw, am na wala amul.
Waaw, mais munoo jël nit ki benn mu dàq ko, ñaareel ba yóbbu ko ci yoon. Loolu moom la cëggalu guyam la, ñun suñu yoon newu ci lool. Mais problème bi mooy Cheikh Ahmed Tidiane Thiam la mu soulever foofu ci Ageroute, mais dafa mériter inspection, lépp am ci ñu xam, parce que li mu rappelé li c'est important. Macky moo ko fi tegoon et il y a eu une circulaire boo xam ne Sonko moo ko waxaat: les DG amuñu droit di jël 600 000 indemnité de transport, jël auto de véhicule. C'est pas normal. Kon dossier boobu noonu dañ ko war a leeral à l'Ageroute, ñu xam directeur ba xam nuñ koy tuumaal moo am wala amul.
Très bien. Mansour Faye jël na vol, ma nga ca Paris. Il a quitté Dakar donc ci week-end bi, daal di ko jaarale ci vol d'Air France. Mary Teuw Niane moom sampal na ni ki démb Samba Soura Bale bi nekk ci réew mi, ndaanaanu dóorkat yi. En tout cas dafa weer géejam rek. Gis nañu kon ñii wari géej ga. Les Échos yéen kaay, bradage la ko tuddee du patrimoine bâti de l'État. Pastef débusque des cafards d'Odius et enquête. En tout cas am na cooba suuf également suñu yenn yi nga xam ne état moo ko moom. Gis nañ lu ñu war a waxtaanee tey ji ci menu bi la bokk sa Assemblée nationale yi ñu cédé gré à gré wala ñu attribuer que définitivement à des titres gratuits. Yooyu yëpp war nañ ko waxtaanee tey ji sa Assemblée nationale. Déthié Fall sert un donc puissant discours à ses cadets. Moom moo nekkoon parrain promotion 48 49e des ingénieurs de l'EPT bu Thiès.
Un Ingénieur corrompu moom maar de.
Waaw, ingénieur corrompu moom, wax fa dëgg neex Yàlla.
Kooku moom ay bâtiment yi daanoo.
Ingénieur corrompu baaxul ci réew. Imposteur nag.
Wax na dëgg de, moo gën a garaawati.
Booboo gën a bon.
Non, laa ilaha illallah.
Kon réew mi nag war nañ ko
ci imposteur.
Yàlla baax na. L'Observateur, un étudiant, un ordinateur, 48 milliards la. Loolu war nañ ko waxtaanee tey ji sa Assemblée nationale. Les détails explosifs donc de la proposition de commission d'enquête des députés de PASTEF, lii li ñuy waxtaanee la. Les éléments de preuve qui confortent donc les déclarations d'Abdourahmane Diouf. Yéen kaay bi daal dina ci dikk si le double mystère des 1700 allocations impayées et des ordinateurs bloqués au port de Dakar. Nee nañ am na nag ay éléments yoo xam ne ni mooy dëggal Abdourahmane Diouf li mu wax. Professeur Ah, mi ngi nii.
Kan moo ko fa bloqué lu mu?
Yéen kaay bi daal dina ci dikk. Lii moom xam naa Mamadou Fofana dina si ñëw tës. Libération, viol répétitif sur donc des pensionnaires mineurs de l'école de football du stade municipal des Maristes. Coach Babou, les révélations de l'enquête. Sama mag ji Mati Ndiaye mu ngi leen di nuyu, neex a fekk aéroport bu jam ñaajo. Ay ca, lan moo ci gën a fës?
Li gën a fës ci xibaar yi mooy député yi nga xam ne woo nañ leen tey ci session extraordinaire bu njëkk ci.